Ci yenn réew yi, feebar bu ñuy wax coronavirus muy ràññeekoo ak yile màndarga: jafe-jafe ci noyyi, yaram bu tàng, sëqët, àppat. Ñi mu gën a sonal nag mooy tuut tànk yi, mag ñi, ñi dëkkaale ak jafe-jafe noyyi ak ñi seen wérgu yaram sooxe. Ngir feggu ci jàngoroy coronavirus bi, ministère bi yor wérgu yaramu askan wi moo leen di fàttali yii: di faral di raxasu ak ndox ak saabu, di sëqët ak di tissooli ci mouchoir te boo ca noppee nga def ko ci biir mbalit, moytu saafonte bi ak di laal yenn rabu àll yi. Lii di yàpp ak it nen, nañu koy togg ba mu ñor. Jàngoro ji nag dafay lore. Boo ci bëggee am yeneeni leeral, wooteel ci 800 00 50 50, doo ci fay dara. Xibaar bi, ministère bi yor wérgu yaramu askan wi moo leen ko baaxee.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm fu ngeen nekk ak fu ngeen mën a toll. Man maa ngi tudd Ahmed Sy, man maay infirmier chef de poste bu Institut islamique bu Kokki. Nuyu waa Kokki, di sant suñu médecin chef bi nga xam ne moo nekk docteur Diouf, mi nga xam ne moom il n'a ménagé aucun effort ngir suñu liggéey mën a jaar kanam, ngir tam ñu mën a taxaw askan wi ni mu waree. Tudd coronavirus Covid 19, feebar boobu bu demee ba jàpp nit ki, d'abord li muy njëkk a feeñal mooy bopp buy métti. Bopp bi dana métti métti bu tar, ak tamit mu ànd ak yaram wuy tàng. Bu yaram wi tàngee, nit ki mën na di saqat. Saqat boobu mën na dem ba sax da ngay gis ay lor di génn ci bakkanam. Bu demee ba loolu aussi am, nit ki mën naa dem ba day fatt. Fatt boobu day dem ba dënnam du mën a noyyi. Day dem, feebar mën naa dem sax ba jàpp organes yi ci biir, lu mel ne rein yi wala lu mel ne biir bi. Nit ki mën na di wocc. Wocc boobu noonu mën na dem ba da koy faagaagal. Te aussi li tax ma gën a grave tamit, mën naa dem ba mu am ce qu'on appelle une insuffisance rénale. Insuffisance rénale mooy lan? Nit ki mën naa dem ba feebar bi mën naa dem ba jàpp ay roñoom, te bu jàppee roñoom nag, foofu nag moom la fay tegu mooy dee mën na faa ñëw. Léegi nag loolu nag bu demee ba am, ñun la ñuy ñaan askan wi mooy d'abord mesure d'hygiène yi, wa illaa wala nit ko nga xam ne am na contact ak ki nga xam ne am na feebar bi, wala soit réew mi nga xam ne ñooñu aussi am na feebar, nit ko jóge fa, moom li ñu koy ñaan mooy mu resté sur place, wala bu demee ba yëg si ñu mel noonu na woote. Am na numéro yoo xam ne sax dinañ ko joxe ngir numéro yooyu nit ku nekk xam ko. Boo gisee si yu mel noonu te nga amoon contact ku amoon feebar bi, wala nga jóge réew mi nga xam ne feebar ba amoon na fa, yow boo gisee mandarga yooyu noonu, bul déplacé, woote numéro bi. Numéro boo woote da nga am ñoo jot, ñoo dina la wax nooy def. Numéro yooyu ñooy ñan? Mooy d'abord 76 765 97 31, wa illa 78 172 10 81. Lii nekk numéro yoo xam ne képp koo xam ne yëg nga manifestation yooyu noonu te mu jaaxal la, woote numéro boobu. Feebar bi wàllante bi li si gën a bëri mooy wàllu tissooli bi ak saqat bi ak nuyoo yu bëri si loxo fekk setul. Maanaam nit ki su fekkee ne am na feebar bi te nga nekk si à côté lu toll ak 1 mètre, moom bu tichoolee, tichool bi mën na la dal, mosu booba bu amee feebar mën na laa wàll. Même yow boo dem sax ngay tichool, war nga am noo war a tichoole, soit nga yor mouchoir boo xam ne da nga koy yor, sooy tichooli nga tichooli si mouchoir. Boo amul mouchoir, boo tichooli nga ne nii sa loxo tichooli, wala nga ne nii. Dugg kër ga na raxas ay loxo. Foo mën a dem, boo ñëwaatee, balaa ngaa dugg kër ga, balaa xale yi di la gàttalu, raxasu sa loxo. Gan bu dugg sa kër na raxasu ay loxom. Yow tamit balaa ngaa génn kër ga, raxas ay loxo. Kon nag raxasu bi na doon systématique, na doon mbir moo xam ne day sax si xol yi, sax si kër yi, parce que bu saxul si kër yi te saxul si xol yi du mën a yàgg. Kon dama bëgg lii mu insister ko, loolu ñu bàyyi si xel. Tamit ak lan mooy wàllu environnement bi tamit nay set, maanaam dëkk bi, mbedd yi, kër gi, loolu lépp ci wàllu set gi la. Kon nag maa ngi insister d'abord ci wàllu cet gi. Cet gi daal mooy li nga xam ne ñun ca leen mën a taxaw ngir aar suñu bopp.
Ba tax na xanaa damay ñaax sama mbokk jigéen ñi rek, ñoom daanaka ñoo yor kër yi, ñu fetlu seen laxasaay rek. Cet gi saafara si rek mooy set gi, na fépp set ci biir kër yi, mbedd yi, biir kër yi, xale yi. L'essentiel, bala ngaa dugg nañ taaj ndox yi ci biir kër yi, ci buntu kër yi. Bala ngaa dugg nga raxasu, bala ngaa génn nga raxasu, di surveiller xale yi.
Ndaxte jàngoro ji moom ñëw na, ñëw na mbir Yàlla, mais nañ fexe ba set. Set rek mooy importance. Fexe ba jàpp ci xale yi, parce que arrêté nañ école yi ndax doomu jàngoro bi rek. Léegi nag mesures yi mooy jigéen ñi jéem a téye xale yi ci biir kër yi, parce que góor ñi dañuy dem. Jigéen ñooy gérer xale yi ci cet gi, ñu garder, surveiller xale yi fii ak quelque temps rek, ci lekk gi, ci set gi, surveiller xale yi ci biir. Bu ñu arrêté école, ni ñu téye xale yi ci biir kër gi, leen jéem a surveiller bu baax, lépp rek ngir jéem mucc ci jàngoro ji.
Am na ci yenn réew yi feebar bu ñuy wax coronavirus, muy ràññeekoo ak yile màndarga: jafe-jafe ci noyyi, yaram bu tàng, sëqët, àppat. Ñi mu gën a sonal nag mooy tuut tànk yi, mag ñi, ñi dëkkaale ak jafe-jafe noyyi ak ñi seen wérgu-yaram sooxe. Ngir feggu ci jàngoroy coronavirus bi, ministère bi yor wérgu-yaramu askan wi moo leen di fàttali yii: di faral di raxasu ak ndox ak saabu, di sëqët ak di tissooli ci mouchoir, te boo ca noppee nga def ko ci biir mbalit, moytu saafonte bi ak di laal yenn rabu àll yi. Lii di yàpp ak it nen, nañu koy togg ba mu ñor. Jàngoro ji nag dafay lore. Boo ci bëggee am yeneeni leeral, wooteel ci 800 00 50 50, doo ci fay dara. Xibaar bi, ministère bi yor wérgu yaramu askan wi moo leen ko baaxee.